Ali, complot wu ndono bi. Sama nijaay benn góor la boo xam ne dafa am richesse bu bari, waaye nag dafa décédé temps yi ñu génn, ndax kat amutoon benn héritier boo xam ne doom bu góor la directement. Ay jigéen kese la amoon ak ay sët. Waaye nag dafa nekkoon ko traditionnel, ndax avant moo génn àdduna dafa daal di exprimer woon souhait bi mu amoon ci suufam yi ak entreprise am yi, na lépp des ci kër gi, ci lignée masculine bu élargie bi. Waaye nag membre de famille nga xam ne dañ ma daal di wóolu woon, man maa nekkoon seen cousin bu ñu considéré woon. Ki nga xam ne mooy taawam bu jigéen, benn jigéen bu formidable bu tudd Fatoumata, dafa jëloon loolu def ko tout le temps que ni neexu ko woon, ndax dafa yaakaaroon ne héritage bi yëpp ci moom la waroon a ñëw entièrement. Dafa bëggoon a contrôler lépp, waaye nag mënutoon a considérer loolu. Man ak yeneen parents masculins yëpp comme ay obstacle lañ ci moom pour que mu mën a jël loolu yëpp. Dafa dal di lancer benn attaque, daal di may accuser ne damaa jéem a contredire li nga xam ne moom mooy défunt nijaayam bi pour modifier testament bi, daal di wax ne damaa exercer benn influence ci moom pour kat mu daal di koy menacer ci jour yi mais mujjee génn àdduna pour jéem a sàcc héritage bi. Loolu la wax, autorités yi tamit daal di koy gëm. Mu daal di présenter ay faux documents yuy affirmer ne bi nga xamee ne man maa manipuler nijaayam boobu noonu ba mu génn àdduna. Témoins yi, ay parents yu éloigné daal di taxaw foofu, daf leen a fayoon pour que ñoom ñu appuyer li nga xam ne moom la wax, ak ay relation yu puissant yu mu am ci famille bi. Récit bi nga xam ne moom la def, nga xam ne daf ko élaborer bu baax ak benn góor bu énorme ba vulnérable, mu daal di expliquer loolu. Ay parents yu cupide daal di influencer tribunal bi. Samay dénégation, samay revendication, sama innocence, loolu yëpp dañ koo considéré waat comme tentative pour dissimuler li nga xam ne moom mooy li am. Yeneen parents masculins yi nag, ñoom dañoo ragaloon seen pouvoir ñàkku, looloo taxoon ñu mujjee noppi ci mbir mi. Tey maa ngi fii nag ndax avidité wu jigéen ak richesse bu mu bëggoon a contrôler moo tax mu inventé crime contre man. Sama cri silencieux nag du lenn lu dul sainteté lien wu familiaux yi nga xam ne dañ koo pervertir lépp rek, siis ak bon daal di koy jur. Innocent bi nga xam ne doon naa ko, lenn rek a ma taxoon jóg, muy xeex li nga xam ne moom mooy héritage, pour que kat ku ne li nga ci war a jot nga jot ko ci. Tey perte naa sama liberté, sama réputation ak tamit sama jàmm. Loolu yëpp ndax kat dañ ma menacé woon, alors que man lenn rek laa bëggoon, muy rétablir lii di seeni ambition ñoom ñëpp.